بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi dellu siwaat di daje ak yéen ci jotaay bi ñuy faral di seq, mu di bil xikma. Tey nu fas yéene waxtaane yaari biir yooyu yu am solo lañu tey war di ànd. Yaar yooyu ñooy li ñuy wax yitte ju kawe ak li ñuy wax ak dogu. Buñ ne yitte ju kawe, dañ ci dégg ne kon yitte mën naa bañ a kawe, waaye nag ju kawe ji la ñuy waxtaane ndax moo am solo. Yitte moom mooy rek nit ki am lu mu jublu jëme ca léppam, xelam ak i pexeem ngir mu sotti. Loolu yitte la. Mën naa kawe nag, mën naa bañ a kawe. Yitte ju kawe mooy yitte joj la mu jëm day lu baax, lu am njariñ, te njariñ la itam doon luy sax wala boog luy yàgg. Bu àggul ci doon luy saxit, doon boog luy yàgg. Njariñ la itam doon lu yaatu, njariñ la itam doon lu mat. Kon ku yitteem jëm ci lu am njariñ te njariñ la sax mbaa mu yàgg, njariñ la daj wala bu dajul itam yaatu na, njariñ la itam mat. Yitte ju mel noonu lañuy tudde yitte ju kawe. Lu manki ci yetti wàll yooyu rek, lu tol noonu manki na ca kaweg yitte ja, day jëm kon ci suufe. Yitte joo xam ne njariñ la amul njariñ, yitte woo lu amul njariñ, loolu yitte ju suufe la. Yitte woo lu baaxul, yitte ju suufe la. Yitte woo lu am njariñ waaye njariñ li yàggul, diir bu gàtt rek lay doon. Bu fekkee nga mënoon a yittewoo lu njariñam gën a yàgg, kon loolu yitte ju kaw ju suufe lay doon ci ku mën a def lu weesu loola. Yittewoo loolu njariñam yaatuwul te fekk nit ki mënoon a yittewoo lu njariñam gën a yaatu, kon yitte ju suufe lañ koy tudde. Yittewoo loolu njariñam matul te fekk mu mënoon a yittewoo lu njariñam mat, ba tey yitte ju suufe lañ koy tudde. Ci misaal kon, koo xam ne yitteem àllaaxira la jëm, loolu yitte ju kawe la, ndax lam yittewoo day njariñ lu sax, lu sax, ndax àllaaxira fa la ak sax am. Ab safaanam mooy ki nga xam ne yitteem jëpp ci àddina la yem, kooku yitteem dafa suufe ndax li mu wékk yitteem njariñam dafa saxul. Ki nga xam ne yitteem njariñam dafa yaatu, day ëmb àddina sépp, mu daj, dafa daj, wala bu àggul ci ëmb àddina sépp itam ëmb ñu baree bari, ëmb lu toll ne am réew wala lu toll ne ab dëkk, loolu yitte Ju kawe la ndax dafa yaatu. Waaye ki nga xam ne yitteem dafa yem ci jëmmi boppam rek, njariñ la ca nar a juddoo ci boppam rek lay yem, wala mu yem ci njabootug boppam, loolu yitte ju suufe lañ koy jàppe ndax dafa xat, dafa yaatuwul. Kii yitteem matadi, dafa matul, mën a yittewoo lu mat bàyyi ko fa di yittewoo lu matul, loolu itam yitte ju suufe lañ koy jàppe. Kon yitte dana kawe, yitte dana suufe. Ñi seen yitte suufe bokk na ci ñu yemale seen mbir mépp ci àddina rek. Ñooñu Yàlla buy wax ci ñoom day wax ne sax mala yi ñoo leen tane, mala yi ñoo leen tane. Te ëllëg itam muy àllaaxira duñ fa amee lu neex ndax yitteelu leen woon. Walladina kafaru yatamattauna wa yakuluuna kama taakulu al an'aamu wannaaru mathwan lahum. Ñu weddi daal àddina si dañuy bànneexu di lekk di naan di faj seeni aajoy bakkan ni ko jur gi di defe, ni ko jur gi defe rek. Nga xam ne nuróole leen ak jur gi rek sax day war ne seen yitte suufe na. Kon mu ne bu ëllëgee nag sawara mooy doon seen dëkkuwaay, maa doon ci Yàlla musal. Kon yitte daa war a kawe. Yitte ju kawe jooju moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon, moom la saxaaba yi amee woon, moom la nit ñu baax ñépp amee woon. Nan joxe misaal rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee di woote ci njëlbeen gi, kilifa yi Màkka ña nanguwutoon dañoo jàppoon ne daal xëy na am na lu mu bëgg rek ci àddina loo xam ne buñ ko ko defaloon mën naa bàyyi lii muy woote. Ñu waxtaan ne waaw, bu fekkee ak nguur la bëgg ak pal, nañ ko fal tam bàyyi lii muy woote, loo xam ne noonu xamuñ ko, sunuy baay xamuñ ko woon, sunuy maam xamuñ ko woon. Bu fekkee alal la bëgg, nañ ko dajaleel alal ba mu am ko. Jàpp nañu daal yooyu xëy na ñàkkut lum ci bëgg, ñàkkut lum ci jëmee yitteem. Waaye ginnaaw yitteem dafa kawe moom weesu na yooyu. Biñ demee ba ci baayam bi fi nekkoon di Abu Talib, wax ko lool ne ko sa doom ji daal dañoo bëgg nga waxtaan ak moom, lu mu bëgg ci yii rek mën nañ ko ko defal. Mu woo ko ne ko ah, gaa yi ñëw nañ fi, lii lañ wax, lu ci sa xalaat? Dane ko buñ ma joxoon àddina ak li ci biiram ngir ma bàyyi lii may woote, du tax ma bàyyi ko, damay dem ba Yàlla feeñal ko, fésal ko, samp ko, wala boog Yàlla jële ma fi, waaye duma ko bàyyi ngir yii ñuy wax. Yitte ju kawe ji foofu la feeñe. Dana buñ tegoon jant bi ci sama ndeyjoor, teg weer wi ci sama càmmooñ, loolu waxin la ci ne buñ ma joxoon lu gën a rëy ci lu nit mën a am, loolu sax nit mënu ko am, waaye waxin la ci ne daal kon amut lenn luñ ma mën a jox wala luñ ma mën a defal lu jar ma bàyyi woote bi may woote. Yitte ju kawe moo feeñ foofu. Saxaaba itam foofu la ñu nekkoon. Yitte jooju Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon, moom la def ci ñoom itam yitte ju kawe. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee Madina, ansaar yi mooy ñi dëkkoon Madina fat ko, ñi dëkkoon Madina te gëm dugg ci diine ji, bi ñëwee ñu fat ko, fat jullit ñi, taxawu leen, jàppale leen, bañ tudde leen ansaar, mooy ñuy jàppale. Bi ñu demee ba xeex war a xeex Badr, te diggante wuñ ko woon, Diggante wuñ woon ne mbir mi xeex da ciy am. Yonent bi xam ne kon war naa diisoowaat ak waa lansaar yi, rawatina ginnaaw biñ seqoon diggante wuñ ci woon ne xeex da cay am, te xeex ñëw na, kon dana diisoo ak ñoom ba xam luy seen xalaat, ndax daañ ci mën a ànd wala déet. Waaye ci seen yitte ju rëy neewuñ ko rek nangu nañoo ànd ak yow xeex, waaye dañ ne ko loonu sant rek dañ koy def. Géej gii sax boo ne nu woon nu ànd ak yow xuus ko, dañ koy xuus. Loolu yitte ju rëy la, wane ne kon ànd giñ ànd ak moom amut fenn fuñ ci yem, lépp lu mu laaj rek jekk na ngir def. Sëriñ bu mag bii ak Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa arda, moom it mënees naa wax ne yitte ju kawe lu mu am moo ko ko may, ndax bu yitteem kawe wutoon fi mu fekkoon nit ñi rek ci yitte fa seen yitte yemoon fa la yitteem di yem, te du tee mu doon ku baax, ndax ñu baax lañ woon, fi mu feeñoon ñu baax lañ woon, kon amoon nañ yitte ju baax, waaye nag yitteem daa gën a kawe, moo tax mu weesu fiñ nekkoon. Fiñ nekkoon mooy fan doon ay jullit yuy góorgóorlu di jëfandikoo jumtukaay yu leen di dimbale ci seen doxiin, ci seen diggante ak Yàlla, bi li ñu tudde ay wird wala tariq. Ñu doon jëfandikoo yi fi xam, lu mel ne qaadiriya, lu mel ne tijaaniya, lu mel ne chazaliya, ñu jëfandikoo yooyu, waaye yam foofu. Moom bi mu ñëwee jëfandikoo na yooyu, waaye yemalewut boppam foofu, mooy yemalewut yitteem foofu. Dafa am yitte ju gën a kawe, mu xam ne tarixa yooyu, wird yooyu ñi ko fi indi woon dañoo amoon yitte ba àgg fuñ amee loola. Moom it mu ne na am yitte moom itam ba mën a àgg fa ñooñu àgg wala fu ko féete kaw. Ci la amee yitte kon ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñam. Kon mooy yitteem weesu na kon yitte ñi fi nekkoon, teew ñu baax lañu woon, waaye yitteem ju kawe moo ko àggale fi mu àgg. Ndax bu ko amutoon du xalaat sax ne nit mën naa ñàkk nekkub xaadir, wala mu ñàkk nekkub xaadir, ñàkk nekkub tijaan, ñàkk nekkub chazali, ñàkk nekk ci benn tarixa ci tarixa yi fi nekkoon yem ci. Yitteem ju kawe moo tax mu gëm ne mën na ko weesu, ba dem ba yëg ne weesu na ko, ba dem ba yëg ne fa ñooñu àggoon àgg na fa. Loolu yitte ju kawe moo ko may. Yitte jooju itam moom sëñ bi ci boppam wax na ne sufiyanke yépp, muy gaañu baax ñi, gaañu baax ñépp bokk na ci seeni teggiin, mooy seenu doxiin, am yitte ju kawe da caa bokk. Lim na ci xoqal bu kaaw it ne gaañu baax ñépp itam amoon nañ ko. Kon ci teggiin yi la bokk, teggiin yi dañuy tuddee suufiyanke, teggiin tasawuf la bokk, mooy ku ciy dox ku ne da ko war a am. Ña cay ay kilifa it amoon nañ ko, amoon ca yu kawe. Moom ci boppam itam ab yaram ci la ko teg. Dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko digal, moo ne ko na ngay yare say gaay yitte te bañ leen a yare am njàngale rek, bañ a yem ci di leen jàngal di leen xamal rek, waaye nag ngay ànd ak ñoom ci yëkkati seeni yitte, nga yare leen noonu. Kon yitte, gis nañu yitte ju kawe, gis nañu ni mu amee solo ak ni mu nekke mbirum ñu baax ñëpp, la tàmbale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci képp koo xam ne rek mi ngi jaar ci Yoonu bëgg àgg ci Yàlla, li ñuy tudde àgg ci Yàlla, te mooy dem rek ba làggi ci ndigali Yàlla yi, ba nit ki du def lu dul luñ ko digal, du def lenn luñ ko tere, du bàyyi lenn luñ ko digal. Loolu yitte ju kawe bokk na ci mbirum képp koo xam ne foofa la nekk. Yitte ju kawe nag, ni nu ko waxoon ci njëlbeen gi, munta tàqalikoo ak dogu. Dogu mooy nit ki li mu def yitteem mu wëy ca, wëy bañ a taxaw, bañ a dëpp, bañ a deng deng, loolu mooy dogu. Dogu googu itam munta ñàkk ngir yitte ju kawe ji mën a sotti. Kon ñaar yooyu lañuy ànd, am yitte ju kawe boole ko akuk dogu. Moo tax baat bi ñu jëfandikoo ci arab yëpp la mën a firi, li ñu tudde himma. Himma mënees na ko firi yitte, mënees na ko firi dogu. Bu nu neexoon kon nu boole ñaar yëpp firee ko ko, te dëgg-dëgg sax foog naa ne moo gën a yell, ndax yitte ju kawe ji day ànd akuk dogu. Dogu googu itam yonent bi loolu mu waxoon ak dogu la ca feeñal. Bu ñu joxoon àdduna ak li ci biiram du tax ma bàyyi ko, dogu moo ca feeñ. Saxaaba yi ne ko woon boo ne woon nan ànd xuus ci géej gi itam nu ànd ak yow xuus ko, loolu ak dogu la. Sëñ bu mag bi doxinam ak dogoo ci am, ak dogu mooy bañ a dëpp, bañ a taxaw. Sëñ Basiiru mi ngi wone ci Minanul Baaqil Qadiim di wax ne sëriñ bi ku amoonum xel la, ku amoonum xel. Dafa am bunt boo xam noonu la ko tudde, xelam mu rëy, noonu la ko tudde, xelam mu rëy. Nit ñi léeg-léeg bu ñu waxee xel mu rëy, ñu bari seen xalaat mu ngi jëm ci ku mën a defi pexe. Sëñ Basiiru nag ne xel mu rëy mooy xam li am njariñ te teel caa nekk, teel caa nekk. Mu ne sëñ bi looloo tax mu am xel mu rëy, ndax daa teel a xam li koy jariñ, li am njariñ, teel caa nekk, mooy xel mu rëy mu am. Loolu mooy dogu gi, teel caa nekk te wéy ca mooy dogu gi. Dogu googu mbiram la moom sëñ bi. Kon yitte ju kawe akuk dogu mënuñoo tàqali ko. Sëñ Abdou Lahad gis nga bi muy wax ci sëñ bu mag bi dafa wax ne, bi muy wax naan suñ jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la daan doxe. Ku dem ma dem, ku demul ma dem, loolu mooy ak dogu. Mooy li nga sóobu da nga cey wéy, bi nga demee ba xam ne mooy li am njariñ da nga cay wéy, wéet ca lu tax nga dellu ginnaaw. Loolu mooy ku dem ma dem, ku demul ma dem. Kon yitte ju kawe ak dogu dañuy ñaar yooyu ànd yu wërta tàqalikoo, te ñoom ñaar ñëpp itam ñooy mbirum ñu baax ñëpp. Seen solo ñoom ñaar nag bu ñu àndee ñooy tax mbir sotti, ñooy tax dara sotti. Buñ ko seetloo àddina ku ci sottal dara rek daa fekk mu am yitte, am itam ak dogu, ndax ku ci manqué la yooyu rek du mën a sottal dara. Li tax mooy lii tax a sottal dara mooy ak muñ. Nit balaa mën a sottal dara ci mbir rek day doon ku mën a muñ, ndax lu am njariñ lu yomb ba réewut noonu. Lu am njariñ ku ca nekk rek muñ mooy tax mu mën a nekk ba njariñ la ñëw, mën a muñ. Mën a muñ ab noflaay wala mën a bàyyi noflaay itam, mën a bàyyi noflaay. Noflaay ki ko mën a bàyyi mooy mën a nekk ci mbir ba njariñ fekk ko ci, waaye ki bëggub noflaay munta yàgg ci mbir ba dara fekk ko ci, ba njariñ di ko ci fekk. Ki bëggub noflaay kon munta yitte, munta kawe, munta amuk dogu itam, ndax noflaay bi mu bëgg. Ki munta muñ it munta Nekk ba njariñ di ko fekk. Moo tax kon képp koo xam ne sottal na dara ci àddina rek, buñ ko seetloo dañuy xam ne ku boole woon ñaar yooyu la, ku boole yitte ak dogu. Buñ ko seetloo ñi sottal dara ñëpp, ñi sottal dara ci wàllu lu jëm àlaaxira, li ñuy tudde wàllu diine, nit ñee koy waxe noonu, waaye kenn warta wax diine ak àddina, waaye àddina ak àlaaxira lañu war a wax. Mbirum àddina am ak mbirum àlaaxira, mbirum diine ak mbirum lu dul diine. Kon diine li safaanam du àddina, waaye safaanam mooy lu dul diine, àddina safaanam mooy àlaaxira. Kon mbirum àlaaxira ak mbirum àddina, ñi yittewoo mbirum àlaaxira te sottal ca dara mooy kilifa diine yi nga xam ne andil nañ nit ñi lu leen di jariñ ci seen ëllëg. Ñooñu ñëpp borom yitte yi lañ yu kawe, borom yi dogu lañ. Buñ ko seetloo ci yonente bi lañ koy wax ba mu tàmbalee ca moom, jaar ca saxaaba, jaar ci ñu baax ñëpp, ku ci ne day borom yitte ju kawe, tey ku am ak dogu itam moo tax mu sottal la mu sottal. Ku boolewul ñaar yooyu rek du mën a sottal lenn ci li ñooñu sottal. Ñi nga xam ne itam andil nañ nit ñi lu leen jariñ ci seen àddina, ñooñu it yitte juñ am ak dog guñ am moo leen ko may. Mën nañu ca jox misaal rek ci wàllu xam-xam yi ñuy jariñoo ci àddina, muy amal njariñ nit ñi ci seenu dund. Xam-xam yooyu ñi tax mu àgg fi mu àgg dañoo doon boroomi yitte, doon itam ñu amuk dogu. Da ngay fekk kuy gëstu ci menn mbir mu tuuti moo xam ne ku ko xamul sax day jàpp ne amut solo, waaye moom mu jaral ko bàyyi lépp, jaral ko bàyyi ay nelaw, wàññi ko bu baax a baax, jaral ko du talati mbubb mu rafet, du talati lekk sax, du tal dara daanaka lu dul di gëstu ci menn mbir rek moo xam ne ñenn ñi sax dañ ko jàppe lu ñàkk solo. Waaye yitte jëm ca am ak dogu gam ca am mooy tax mu mën a dem ba génne ca njariñ loolu day yaatu te amal njariñ nit ñi ñëpp wala nit ñu bari. Yu bari yuñ fent ci àddina si, ña doon gëstu bañ fent ko, yitte ak dogu moo leen may ñu àgg fa, muy yiñ fent. Yi nga xam dañ ko feeñal itam, am na yoo xam dañ ko fent, am yoo xam dañ ko feeñal, muy lu fi nekkoon la waaye dañ ko xamutoon. Ña dem ba xam ko nag, xam gañ ko xam dana tax ñeneen tabax ci ba fentaat yeneen. Waaye ña feeñal yenn yi itam, ñoom itam ab gëstu akub seetlu boo xam ne yitte lañ ca def akub dogu moo leen àggale ci ñu mën a feeñal loolu nit ñi xamuñ ko woon, te biñ ko xamee mën nañ caa sukkandiku ba gën a rafetal seenu dund, gën a yombal seenu dund. Muy li ñuy tuddee ay feeñal ci wàllu doxiinu àddina, tëralinu Yàlla tërale àddina, luwaay Yàlla def ci àddina si mu di ko tënk. Luwaay yooyu léeg-léeg ñu dem ba am ñu gëstu ba feeñal ci yenn. Léeg-léeg it am ñu dem gëstu ba mën a fent lenn. Léeg-léeg li ñuy fent dañ koy sukkandiku ci yenn luwaay yu ñenn ñu feeñal, ñeneen ñu sukkandiku ci ba fent leneen ñoom itam. Waaye ñoom ñëpp, ña feeñal ak ña fent ñëpp, ñu ci ne dañoo doon ñu am yitte, doon itam ñu am ak dogu. Kon yitte ak dogu mooy tax nit mën a sottal dara lu am njariñ. Ndax balaa kenn mën a sottal dara, day mën a muñ ab noflaay, day mën a def li ñuy tuddee sacrifice, mooy bàyyi lu nuru njariñ, lu nuru njariñ lu teew, mu bàyyi ko ngir njariñul ëllëg lu gën a yàgg wala gën a yaatu. Njariñ li teew mën naa doon njariñ dëgg la, Mën naa gën a jege itam, dëgg la, waaye mën naa am mu xat, yaatuwut. Mën naa am itam du doon lu yàgg. Bi ko nit ki mënee muñ nag, ci lay mën a àgge ci njariñ lu gën a yaatu, wala njariñ lu gën a yàgg, wala njariñ loo xam ne sax day sax. Loolu mooy sacrifice moom. Kon mooy mel na ku xañ sa bopp njariñ lu teew ngir njariñ leneen lu gën a yàgg wala lu gën a yaatu wala lu gën a mat. Loolu itam boroom yitte moo koy man, boroom ak dogu itam moo koy man. Kon yitteeg dogu, ni ñu ko waxe woon rek, ñaar la lu ñu soxla ci sunu dund. Soxla nañ ko ci sunu dund ngir li nuy amal, li ñuy jariñ ëllëg ci àllaaxira. Soxla nañ ko sunu dund itam ngir li ñuy jariñ ci àddina si bala àllaaxira ñëw. Lu ci ne rek, buñ ca bëggee njariñ dëgg-dëgg, mënta ñàkk nu jikkowoo ñaari jikko yooyu, ñu fexe ba mu nekk ci noonu, mu yitte ju kawe ak dogu. Bañ a suufeel suñu yitte, suñu yitte nu bañ koy suufeel, te suufeel ko mooy xatal ko ba mu yem ci sunu bopp rek, wala sunu njabootu bopp, wala bu xatut itam doon lu gàtt, loolu du yàgg, sàkkantuma muy sax, wala mu doon lu matadi, bañ a mat. Loolu lépp yitte ju suufe lay doon. Ku nekk foofu nag du mën a sottal lu am njariñ, lu am njariñ lu tax ñuy wax du ko mën a sottal. Ki mën a sottal lu am njariñ mooy ku am yitte ju kawe, mooy di xool fu sori, te itam doon ku am ak dog. Yaar yi daal lañ ne woon tey bëgg nañu ko waxtaane, ngir xam nanu ne aajowoo nañ ko di ko nafar, di nafaraat yooyu, ndax moo nuy may nu mën a am njariñ. Te nit dafa baax ci moom mu doon ko am njariñ. Nit ku dikk àddina ba jóge fi te daanaka bàyyiwu fi luy jariñ nit ñi, kooku day mel ne njariñam demewut noonu, njariñam demewut noonu. Ci am njariñ mooy koo xam ne bu fi jógee it dana fi bàyyi luy jariñ nit ñi, njariñ lu yàgg, njariñ lu yaatu, njariñ lu mat. Lu njariñ li gën a yàgg rek, yitteem gën na koo kawe. Lu njariñ li gën a yaatu, yitteem gën na koo kawe. Lu njariñ li gën a mat, yitteem gën na koo kawe. Waaye safaan bi itam, lu njariñ li gàtt rek, yitteem gën na koo suufe, yitteem suufe na ko. Lu njariñ li gën a xat, yitteem suufe na ko. Lu njariñ li gën a matadi, yitteem suufe na ko. Kon daal ñaar yooyu muy yitte ju kawe akub dogu dañu ñaar yu munta ñàkk yu ñu soxla ci sunu dund, nu koy war di fàttaliku, di ko nafar, ngir mooy tax nu mën a sottal lu am njariñ, njariñ lool àllaaxira muy ëllëg ak njariñ lool tey muy àddina. Loolu la ñu bëggoon a waxtaane tey. Noo ngi sant ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.